Kon ba tey sëriñ bi nee na maa ngi jooy gaa yu baax yooyu nga xam ne ay sang lañu yoo xam ne yoon wa ñu awoon moo di yoonu yonent bi alayhi salaatu wassalaam mii gën gi mbindéef. Moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam, yal na ko Yàlla subhaanahu wa taala dolli tedd nga ak wóoru, moo ki ñooñam ak i saabaam yàllaq àjjana. Yàlla subhaanahu wa taala mi ko yónni, Yàlla na ko dolli tedd nga ak wóolu goo xam ne danañ ci fegal ak woru. Yàlla subhaanahu wa taala mi ko bind, Yàlla na ko dolli tedd nga ak wóolu, moo ki ñooñam ak i saxaabaam yi nga xamee ne ñoo làq ay may. Yàlla subhaanahu wa taala mi ko moom, Yàlla na ko dolli tedd nga ak wóolu goo xam ne danaa ci amee ay ubbiku. Yàlla subhaanahu wa taala mi ko wërsëgal, Yàlla na ko dolli tedd nga ak wóolu, moo ki ñoñam ak i saxaabaam ya daan jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla subhaanahu wa taala mi ko teral, Yàlla na ko dolli tedd nga ak wóolu goo xam ne danaa ci amee ay karaama. Yàlla subhaanahu wa taala mi ko def ab sang, Yàlla na ko dolli tedd nga ak wóolu, moo ki ñoñam ak i saxaabaam ya amoon ay jagle. Yàlla subhaanahu wa taala mi ko teddal, Yàlla na ko dolli tedd nga ak wóolu goo xam ne danaa ci amee ay kësfu, te mooy leer ci mbiri baatin. Yàlla subhaanahu wa taala mi ko jiital ci lu biir, Yàlla na ko dolli tedd nga ak wóolu limub mbindeef yi. Yàlla mi ko yëkkati subhaanahu wa taala, Yàlla na ko dolli tedd nga ak wóolu goo xam ne danaa ci amee ay yëkkatiku. Sëriñ bi nee na maa ngi jooy ngir ñàkk sang yooyu wéy ànd ak denc yu yéeme. Maa ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu dolli kamu jiital ci àdduna ak alaxira tedd nga te gërëm saxaabam yooyu mu woo ngir taseeg ñoom. Yàlla subhaanahu wa taala mi leen fegal bépp njàqare, Yàlla na dolli tedd nga soppeem ba te moo di doomi Abdullahi ja. Yàlla subhaanahu wa taala mi leen saafara ci lépp luy tawat ak lu bon, Yàlla na dolli tedd nga ki muy ramuroo bu ëllëgee ci ñëpp, te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla subhaanahu wa taala mi gindi sahaaba ya jubal leen, Yàlla na dolli tedd nga ga nga xam ne ay ngëneelam du jeex mukk. Yàlla subhaanahu wa taala mi leen fay ngën gi aw yiw, Yàlla na dolli tedd nga ka mu teddal def ko muy ngën gi mbindéef yëpp. Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla na dolli tedd nga gu sax dàkk ak wóolu ab yonenteem ak i ñoñam ak i sahabaam ci waxtu yëpp. Yàlla subhaanahu wa taala mi moom asamaan yi ak suuf yi, Yàlla na gërëm sahaaba ya ak sang yu baax yooyu yëpp. Ba tey ci diwaanu Ilhaamul Wuduud, sëriñ bi xaadala mataloo nee na téere bi Ilhaamu Salaam fi san bi an diinillahi l islaam, yéege wàllug Yàlla mi aji mucc ci ayibi wala ak solam akuk xamalam ci dëggul diina lislaam. Mu ne maa ngi sant sama borom ci imaan ak lislaam ak ihsaan, te julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, moom mi sabab amuk mbindeef yi te nu war koo topp ci lépp lu mu andi. Sëriñ bi nee na maa ngi julli ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam ya ko daan topp ci aw yoonam, li fi ak ñiy topp ñi ngi mucc ci ak xéewal ak àjjana, ku toppul di mujj ci sawara ak mbugal, li fi ak kuy dëggul ci lislaam mi ngi am ngërëmul Yàlla subhaanahu wa taala. Nee na ginnaaw loolu nag maa ngi xamal ne majuus yi ak nasaraan yi seytaane jàpp na leen, ci ab coono la ñu jëm ñoom ñëpp. Mbooleem luy nuru ak yëkkatiku ci ñoom ci ak suufe la jëm waxtu wu nekk. Guddeeg bëccëg dañuy dox ci luy merloo Yàlla subhaanahu wa taala. Seeni mag duñu yërëm seeni gone, seeni gone duñu topp seeni mag. Seen dundu gépp sànq nañ ko ci luy merloo Yàlla subhaanahu wa taala. Iblis moo leen di jëmale ci mooy Yàlla subhaanahu wa taala akuk di jërle akuk perte. Iblis moo leen di wor ba ñoom ñëpp bew, ñoom ñëpp bew lool ci mboolem réew yi. Su ko defee nag ñi topp ci seen bànneex te xamuñu ñu dañuy jàpp ne kawe nañu, am nañu ngëneel. Képp ku dof te am xelam matul day jàpp ne de ñooy sange Yàlla subhaanahu wa taala. Képp ku waru nag te amul xel da leen di jàppe ñu tedd, di leen topp ci njaalo ak sàcc ak yeneen jëf yu bon. Kon sëriñ bi nee na mi ngi xamal ne kon ñooñu nga xam ne ñooy nasaraan yi ak majuus yi ci loolu la ñu nekk. Mu ne am na ñoo xam ne dañuy dem ba fàtte Yàlla subhaanahu wa taala ngir ragal leen, fàtte itam yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Am na ci ñoo xam ne dañuy sàggan lool topp Yàlla subhaanahu wa taala, di wéer mbir yi ci moykat yooyu, te xamuñu ne Mbir yëpp day ci loxob Yàlla subhanahu wa taala la nekk ak dogal yi. Nee na da nga gis koo xam ne buy julli day gaawtu lool, mel na ginaar guy cof, du matal julli ga, ab xolam di wëndeelu ci réew yi, aw yaramam taxaw, mu jàq lool ngir fexe lu mu lekk wala lu mu naan, ab xolam di baj baji muy sikk, te xamul ne Yàlla subhanahu wa taala mi bind lépp gàddul na wërsëg mbooleem la mu bind. Képp ku dul teewlu ci ak julli ngir ñàkk wërsëg, nar naa am mbugal, ndax bàyyi na la ko war ngir sàkku lañu ko gàddul. Am na ñoo xam ne dañuy gaawe waxtu wi ngir ak woru, di julli julli gu gaaw ngir bëgg a jëm ci ay neen. Mën nañoo julli sax te waxtu wi du teew, su ko defee am bàkkaar bu rëy, am merob Yàlla subhanahu wa taala. Nee na am na ñoo xam ne seytaane ci yeexe waxtu yi la leen di jëmale. Da ngay gis koo xam ne day nekk ci mbiri àdduna ba waxtu wi jeex muy door a julli, su ko defee du jariñu, du am yërmande Yàlla subhanahu wa taala. Nee na ñooñu di def loolu xamuñu ne yeexe ak gaawe lu ci nekk day xëcc, maanaam day xañe njariñ. Am na ñoo xam ne tubaab yi ñoo leen di wor ci seeni melo ba seeni xol gëlëm. Su ko defee da ngay gis koo xam ne jëf yi suñ boroom amale ci ñoom day jàpp ne ñoo leen di def, jàpp ne am na ci pexe wala kattan wala xéewal, te kattan ak pexe Yàlla subhanahu wa taala rek moo ko am, moom mi bind asamaan yi. Waaye xir ak sàggan nee na moo leen di yóbbe ak ragal ak réer. Waaye tedd nga Yàllaa ko am ak ku ko gëm. Képp kuy tedd ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala, sëñ bi nee na kooku day ku torox la, ku deseede la, kuy fola. Bu leen jàpp ne ku dul Yàlla subhanahu wa taala mën naa jëriñ wala mu mën a lor. Lépp loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala mi bind asamaan yi bëgg na ko, loolu day faw mu am. Loo xam ne nii bëggu ko, kenn mënu koo amal. Nee na gëm leen Yàlla subhanahu wa taala te jàpp bu dër ci ak buumam tey sellal, kon da ngeen bëri tuyaaba. Nee na am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne tubaab yi mën nañoo sottal dara ngir fàtte Yàlla subhanahu wa taala. Nee na da nga gis koo xam ne bu gisee am nasaraan day mel ne ku gis malaakam Yàlla subhanahu wa taala. Am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne mën nañoo jariñ wala ñu mën a lor. Yéen samay nit, yeewu leen ci seen nelaw yi, maa ngi leen di yee. Bu leen gis lu newi rek ngeen jàpp ne daa duuf, loolu kat ak réer la. Bu leen jàpp ne ñii dañoo am ay xotti baax wala yiw. Bu leen sàkk mukk tedd nga wala ak yëkkatiku ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala ngir ak réer. Tedd nga Yàllaa ko am ak ku ko gëm. Yahud yi ak nasaraan yi dañoo xër ci àdduna te gëlëm. Bu leen jàpp ne ci ñoom lu dul loolu rek, loolu ñu yor ak jay la de, bu leen Yàlla subhanahu wa taala jay, waaye doonul luy gaawal seen mbir ci Yàlla subhanahu wa taala. Bu leen jàpp ne ay buur lañu, déedéet, ay baadoola lañu de. Ndax képp ko xam ne toppoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sa mucc mooy xalku, ndax say wax ak say jëf Yàlla subhanahu wa taala du leen gërëm. Waaye képp ku sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba noppi di ko roy, kooku day texe na te suñ borom dana ko sant ëllëg. Waaye lii lépp ci ngëneelul Yàlla lay amee, lii itam ci maandug Yàlla subhanahu wa taala lay amee. Yàlla na suñ borom jëflanteeg ñun ci melaw ngëneelam akuk ñeewantu, te bañ a jëflanteeg ñun ci melaw ak maandoom, tey dolli xéewal ak tedd nga akuk wóolu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama faaw, moom mi taxawal diine ak i ñoñam ak i saabaam. Li fi ak kuy dëggal lislaam mi ngi am li mu bëgg. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamina. Kon foofu la ñuy taxee ba suba ak jàmm, di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp te fayal ñu Cheikhul Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.